Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ñu ngi leen di dalal léegi nag. Damay ñaan Thierno Kabir mu may ma ma jiite li ma waxoon ne moom laa bëgg a toftal ci ay kàddum, muy présenté ki nga xam ne moom la alxalifa d'accord ak famille ba ca dëkk ba, way jur ya, rakk ya ak soppe ya ak mag ya ak rakk ya, ci mu wutu oustaz, dégg nga, ci mbooleem xadamaat yi. Su ko defee nag, man ni ma koy bëggee mooy Thierno Ibrahim, maa bëggoon ñu may la yoon nga ñëw taxaw fii. Su fekkee mën naa nekk nga taxaw fii, nga xam ne ñëpp dañ la mën a gis, caméra yi man laa jël bu baax. Su ko defee mbokki taalibe yi gis la, ñu sori jaayanteeg yow fañ toog, ñu jege jaayanteeg yow fiñ nekk. Dama ko bëggoon def pièce, ñëpp toog fekkee ko, waaye comme am na ñoo xam ne xëy na seen yitte mayul leen ñu toog lu yàgg, moo tax dama koy jiital. Kii ngeen gis mu taxaw nii, man mën naa wutu mbokki taalibe yi ci jox ko loxo. Oustaz Ali, sama loxo bii wutu na seen loxo yi ci jaayanteeg moom. Fañ tegoon oustaz ñu teg ko fa. Salaamaaleykum. Lañ doon xoolee oustaz ñu xoolee ko ko. Zikar, zikar. Waaw, day ñëw. Ah, waaw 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 kay, macha Allah.
Mbokk yi, alxalifa Cheikh Ibrahima Ba nee na alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Alhamdulillah alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Kama qaala subhanahu wa taala: qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, alxalifa nee na kàddu yi du gudd, ndax kàddu yi daanaka mënoon na ñàkk sax, ndaxte kilifay jotaay yi wax nañ ba noppi. Waa Medina Baye bu ñu waxee, kenn waru cee teg benn kàddu. Ñu ngi leen di jaar liñ bokk muy al oustaz Ahmed Ba. Dëgg-dëgg ba mu wàccee ci kaw mbir mi métti woon na lool. Fu métti yem rek fa la tàmbalee jëm kaw. Mu ne waaye métti boobu nag li ko saafara ba mu dëj mooy xaadimul ummati Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ak Seydi Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé ak mboolem njabootu Cheikh Hassan Deme, ala rasihim Cheikh Mouhamadul Kabir, Cheikh Mouhamadul Kabir Deme. Ñoom dëgg-dëgg ñoo jàpp si mbir mi ba li waroon diis yëpp wàññeeku. Dëgg-dëgg nag ñu ngi leen di gërëm ci loolu. Ñu ngi ñaanal xalifa Cheikh Xaadimul Umma, yal na Yàlla may ko fan gudd waan ak wér. Ñu ngi ñaanal ndimbalam muy naatiqu rasmu Seydi Cheikh Amadou Mahi Seydi Ali Cissé, yal na Yàlla may ko fan gudd waan ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee imaamul akbar Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé, yal na Yàlla may ko wér, may ko fan gudd bi jaay Cheikh Tidiane. Mu ne dëgg-dëgg mu ngi ndokkeel di gërëm ki uutu xalifa fii ci Dakar muy Seydi Cheikh Mouhamadul Amin Wakilu Daa. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen masu coono. Dëgg-dëgg amoon nañ ngànt, mënoon nañu ñàkk ñëw.
Ndaxte li waroo li gënoon a métti, xalifa bi teewoon a wutule fa ñëpp. Waaye seen ñëw gi wane na lu bëree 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 bëri. Mu ne bañ amee dëj Caameen, ba mu rabbil xaw mi ñëwee, muy dëj bu métti woon lool nag, dëj bu métti woon lool, nekkoon damu-damu bu mag. Bi mu rabbil xaw mi ñëwee, al ustaaz Ba, dëgg-dëgg am na lu ma ko waxoon man mii. Ma waxoon ko ne ko lu fi métti woon yëpp tax nga ba lépp mujj neex, ndax dëj bi accident la woon, nekkoon tiis bu métti ci ñun. Waaye ñun tamit nag, bi xew-xew bii wàccee ba mboolem sangi pays bi ñëw, rawatina xalifa bi, dëgg-dëgg nag mesure bi nekk na kontaan ci ñoom. Mu ne ñoom soxla woon nañ xalifa ñëw fa, waaye nekkul ñëw bii de. Waaye nag mbiram Yàlla noonu la. Yàlla bu dogalee dogal, jaam mënuta dara, day nangu rek. Kon nag mbooleem Daa'iratul Ula, xalifa Cheikh Ibrahim nee na mu ngi gërëm, mu ngi sant. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ coono bi. Mboolem kër Samba Sakho lañ fa def ci ay ferement, ci ay dépense, dëgg-dëgg bëri na lool, bëri na lool. Waaye nag mu ngi sant, mu ngi gërëm. Ñu ngi gërëm mboolem daayira bi seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Li ñu wax ci affaire nekk xalifa murabbil qawmi, mu ne nekk xalifa sëriñ bi, dëgg-dëgg loolu xam ngeen ne lu jafe. Waaye li am ba des, li xaadimul umma waxoon Seydi Cheikh Mahamadul Mahi bañ ko falee mu nekk xalifa Cheikh Ibrahim Niass, mu ne leen: "Hee, man duuma xalifa, man maay xaadimul ummati." Mu ne moom nag xàbb na wax jooju de, mu ne moom du xalifa de, mu ne moom mooy xaadimul xadrati Daairatul Ula. Oustaz Ahmed Ba su doon ñëw xadaraam bii, du fexe ba dugg ci biir, ci gannaaw laay làqatu. Loolu ñëpp xam nañ ko. Mosul koy jox loxo te fóonul loxoom. Mu ne moom oustaz dëgg dëgg da ko yéemoon, ndax sax mosu koy ñemee jàkkaarloog moom wala muy toog moom ci benn bërëb, ndax martaba bi, maqaama bi, xayba bi, xam-xam bi, sell bi, njub gi ak taar gi, lépp rek mu ci moom. Li ne ci moom moo bëri, dajee ci moom moo tax moom daal mu toog moom daal lu ko jëfewoon lool. Mu ne am na ñoo xam ne rek Yàlla dindi na ci ñoom kiiraay ba ñemoon nañ ko. Mu ne waaye moom ñoo bokk ndey ak baay, waaye ku ko ragaloon la lool sax, waaye nag bëgg ko lool, bëgg ko lool. Kon nag kàddu yi waxoon ne du gudd, kàddu yi du dara loolu ngërëm ak sant ak jaale leen loo xam ne moom sax moo leen ko war a jaale. Mu ngi nuyu waa Nigeria, ñoom Souleymane Souley Dia, ñoom Souleymane Ibbi, ñoom ñii ñëpp rek xamoon na leen buntam ci Oustaz Ahmed. Su Oustaz daan tukki, fu mooy dem si Nigeria, fu mu mën a dem rek, ñaar ñii moom dinañ taxaw moom, da leen di dagal bee ànd ak ñoom fu mu mën a dem ci Nigeria. Kon nag daanaka fii ñaan rek moo fi des. Ñaanal, donte moom ñaanal na boppam. Mosoo gis mbindeef ñu ne kii mook oustaz ñoo am problème. Mosoo gis ku taxaw di fay ko oustaz bor. Mosoo gis muy xëccoo kenn. Am na mbiri ndaw yoo xam ne dëgg-dëgg Yàlla dimbal na sëriñ bi jaarut ci.
Mu ne dégg na sëriñ bi al ustaaz wax benn kàddu ne, mu ne moom dafa xëy rek dégg arab. Allahu akbar. Mu ne arab moom dafa xëy dégg ko. Mu ne fàttalikul fu muy wax jaar naa ci arab, jàng fii, jàng fii ba ban koy dégg, dafa xëy rek dégg arab. Loolu nag mayu Yàlla dëgg la. Ak nag Yàlla tànnal la ay waajur yu baax lool sax. Waaye jur yi nga xam ñoo nekk foofu dëkk ba, yal na Yàlla guddal seen fan bi jaay Cheikh Tidiane. Li ci des kay, ñi jox kàddu gi Zeynu Abidin, imaamul xadra bi. Jàngoon nañ ay kaamil. Mu ne xamul ndax dañu jàng xatmu julli gaye wala ñu julli gaye ba pare. Am na benn mbokk bu ne ci prison ba, moom it def na kaamil jox ko sëriñ bi. Kon nag.